Nga xam ne wax nga ni yéen a ngi koy dérouler pour faire face à la situation ak tenir seeni engagement, lu mel ni wàññi prix ak yi ni mel. Bokk na ci tamit yokk ressources internes yi ak ressources externes yi. Loolu mu ngi ñuy yóbbu ci mbiru fiscalité, mooy l'impôt bi. Entreprise am na si yu bëri bokk yoo xam ne ñu ngi naan dañ leen a xoj fu mu nekk nii, ba tax na sax boo moytuwul dinañ wàññi liggéeykat yi wala ñu wàññi seen production, te loolu day am njeexital ci koom-koom bi. Laaj bi mooy: lan mooy sa vision yow ci fiscalité? Nan lañ mën a yokkee ressources yi, en même temps wàññi subvention yi gannaaw engagement bu état bi jël la, wàññi njëg yi, optimiser les dépenses de l'État, y compris les dépenses fiscales? Donc loolu yëpp, yow nan ngay résoudre équation boobu sans gaañ économie bi, notamment entreprise yi?
Xam nga, ku ci nekk ku am formation rek am nga déformation. Journaliste bi am na déformation professionnelle, keneen am na déformation professionnelle, l'inspecteur que je suis des impôts et domaines am na déformation. Sama déformation mooy dama jàpp ne que dund ci communauté, maanaam ci askan, mënul nekk bu dee ku nekk amul looy jël di ko xañ sa bopp, di ko dugal pour ñëpp bokk ko, parce que dafa am loo xamante ne nit mënulu ko boppam. Ku génn fii, ku la ëpp doole song la, këf sa portable, sa premier réflexe mooy dem police wala dem gendarmerie. Mais boo demee police, lan moo tax police am? Parce que état dafa jël recruter ay nit, former leen, di leen fay, équiper leen. Boo soxlaa justice, da ngay dem ci justice, parce que état dafa jël ay nit, former leen, équiper leen, di leen fay salaire. Mais loolu mënuloo ko sa bopp, mënuluma ko sama bopp. Su ma jógee tey ne damay dem Njagañaaw, ci tëli laay topp. Mënuma tabaxal sama bopp tëli di ko topp de Dakar à Njagañaaw. Kon am na loo xamante ne nañu nangu ne que nguur rek moo ko mën a def. Mais nguur fan lay jëlee xaalis bi? Ku ne xam na ne dañuy xëy rek dem dagg ay suñu billet, commencé ñu soxla, demewul noonu. Kon ku nekk da ngay xool ci loo am, ñu comp ci tuuti, nga dugg ko ci gafa gi, ñu dem gafa googu nag saytu ko nu mu gën a rafetee pour jëriñ askan wi. Des impôts et domaines, mën ngeen ko dem seeti. Bu ñu commencé di def ay remise gracieuse, maanaam di baal impôt ay nit, 2016 lañ def suñu conférence de presse ne lii jaaduwul, attaqué ministre bi, ñu ne ñu dañoo génn obligation de réserve ba menacé ñu pour dàqu ñu. Waaye dañ jàppoon ne que dafa baaxoon Sénégal xam ne que am na ñu ñuy baal ay impôt, waaye am na nu ñuy noggatu tamit, dañu da leen pression gu metti. Bu dee dañoo ne par exemple dañoo soxla 7000 milliards, ne Sénégalais yi koy joxe, bu ko 18 millions yi Sénégalais yëpp joxe woon, ku ne dina oyof ci yow. Waaye bu ñu bàyyee 18 personnes joxe ko, ku nekk day gën a diis ci yow. Donc il faut que ñu répartir charge fiscale bi. Ma yàgg jël sama dossier tamit, liggéey ci, gis fraude fiscale, notifié ko ay nit, ne ma bàyyi ko parce que mbokk diw la, xaritu diw la, wala wala wala. Ma dem ba Yàlla dogal ma téye la nga réew mi, ma gis ne que li ñu soxla lépp ay urgence la ci liggéeyu ndaw mi, ndaw ñi, ci infrastructure, ci lu ne, ci formation professionnelle, ci agriculture, ci lépp lépp lépp, tout est urgent. Ma ne mais xaalis bi fan lañ koy jëlee bu fekkee ne tey amatuñu marge pour dem lebi ji? Parce que avant ñun, diggante 2019 surtout ak 2024, dañoo leba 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 leb ba am na foo xamante ne mënatuñ ko leb, parce que encours bi ñuy fay chaque weer ci bor yooyu dafa dem ba diis ci état bi. Boo moytul, bu ñu continuer noonu, dootuñ ko attanati, te kon mën na créer problème. Kon lan moo des? Xool ci biir réew mi, ñiy fay ñu ne leen gàcce ngalaama, continuer leen fay. Ñi fayul ñu ne leen nag kaay leen nag ngeen def ni ñëpp, parce que fii amatul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy jubanti. Jubanti nag bu nekkoon lu ñuy naan, dañuy jàpp ne ndox mu weex tàll la, ndox mu weex xatt la, parce que neexut. Li gën a confortable pour quelqu'un koo xamante ne daawul woon fay impôt mooy ñu bàyyi ko rek mu bañ a fay impôt, parce que yeggul métit bi. Mais bu muñ ko buñ ko bàyyilee mu bañ a fay impôt boobu tamit, mu ngi ñeneen a ngi ci loru. Dañoo ne juste ñu dul woon fay, gaa yi leen ngeen fay.
Ñi nga xamante ne dañu leen doon jàppal tànk, amatuñu ku leen jàppal tànk, parce que ñëpp dañoo war a contribuer. Kon performance yi nga xamante ne administration fiscale ñu ngi koy def, dès 2014 la ANSD def un rapport ne les performances administration bi kese kese kese, lu mu ñuy coûter ci perte de recette, 214 milliards la. Maanaam saa yu ñu defaan réalisation ba at bi jeex, bu ñu ndee bu nekkoon au max de nos performances, mënoon nañ def 214 milliards supplémentaires. Ñun à l'intérieur xamoon nañu ne ëpp na 200 milliards di dem par rapport ak li nga xamante ne war nañ ko mën a def. Beneen bi nag mooy man du man maa inventé impôt de, déedéet. Ñun ñi nga xamante ne ñooy suñu.